Ay ca kon ñu ubbi Walfadjri xooli ko. Pape, li mu xëyee moo di la xewoon ca diwaanu Pikine, meeting boo xamante ne ji gars yi fare ci parti Macky Sall bi doon nañ ko amal foofe. Walfadjri lim ñu wax moo di yëfe tàngoon na, deret tuuru na fa. En tout cas ci ñi fare ak Abdoulaye Timbo mu di maire bu Pikine ak ñi nga xamante ne ji ñoo fare ak kii di Abdou Karim Sall mi njiital ARTP. Meeting ba daal foofee kon jàppal bàyyi li lépp nag mi ngi dooree ci ba Abdou Karim Sall ñëwee ci meeting ba, gars yi di ko tàccu naan ko Karim, affaire bi yow la. Ci la gars yi Abdoulaye Timbo yi toog mënatuñ ko muñ, ñoom it ñu jóg, service de sécurité bu Abdoulaye Timbo barré délégation, bloqué leen délégation bu Abdou Karim Sall. Après yéenekaay bi nañu ca la kurpaña naawee, ñu sànnante ay chaise. Ki nga xamante ne ji moo di maire Timbo moom ci tribune ba la jógee daanu ci suuf ba gars yi dañ ko mujj rawale, génne ko kon ca ndajama. Populaire moom it xëy ci dellu soit du ci xët mu njëkk, waaye ci wet gi ci suufa suuf ne lim ñu wax moo di gars yi APR yi dañ doon amal ab meeting ca ginnaaw raay ngir kon booloo, meeting de l'unité lañ ko tuddee woon, mais fa mu mujj mooy nañ leen yóbbu hôpital. Maanaam ci gàttal daal bari na ay jafe-jafe yoo xam ne am nañ fa ak i jàppante ci gars yi APR yi ci diwaanu Pikine. Réew mi quotidien xëy ci dellu soir, mais moom leneen la gis mu di Abdoulaye Timbo. Journal bi nee nañu persona non grata, ndax moom maire bu Pikine yeneen naataangooy maire am yi nekk ci diwaanu Pikine ñoom ñoo ko bëggutal a gis fatwa ngir maanaam daal wane ne kon pare nañu ci moom. Ñu dem ci grand place xooli fa ki xale yi tuddee xale xaalis muy ministre ab Moustapha Diop. Yéenekaay bi nañu moom Moustapha Diop moomee ma nga woon ca diwaanu Matam keroog samedi, concrétisation émergence ca diwaanu Matam. Moustapha Diop yëkkati na fa lu toll ci 600 million jébbal ko jigéen ñi foofee ngir wàllu financement. Loolee grand place moom la xëyee ci xëtam mu njëkk. Benn jigéen ci xët mu njëkku la Sénégal mu di Awa Ndiaye. Pape, Awa nee na bëggatul ku koy woowe Awa Kuddu Ndiaye. Loolee moom nee na nañ ko ci dimbali daal, ku ko def da nga ko tooñ. Awa yamu ca, ndax it mi ngi xamal ne amul dara luñ ko mën a reprocher bu dee ci wàllu.
Tu sais, baal ma dogguma la, même moi je pensais que kuddu la sant. Si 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 si, man dama foogoon ni kuddu la sant en fait.
Mais xam nga.
Oui, parce que mus naa dem benn xew romb ko ne ko tata kuddu. Garde du corps yi fop ma.
Lu mu la toon?
Kuddu. Mais nekk te santul kuddu. Eh, tur yooyu ñu lay tooñee, tur daf lay topp de. Buubu mi damay ragal léegi ñu commencé ko muy buubu bulli.
Buli bubu buli.
Non, vas-y, continue, excuse-moi, baal ma, continue la.
Non, dégg ko.
Buuba bulli.
Ah d'accord, ay ca delloo sil ma las pa.
Ay ca ñëwal.
Fu ma ca yemoon? Ma ngoog.
Ci kuddu bi.
Voilà.
Kenn woowetu ko loolu.
Mi ngi noonu, nee na nañ yem ci Awa Ndiaye rek ndax noonu la tudd.
Très bien.
Nee na it amul dara luñ ko mën a reprocher ci liggéey, moo xam ci wàllu xaalis la wala ci wàllu liggéey. Luñ ko mësoon jox def na ko ni mu waree. Mu teg ci ne moom bu fekkonte ne daf doon ngembal alal réew, maanaam di ko sàcc, kon tey ji étage boo romb Ndar moo ko moom wala feneen. Kon bari na daal teraanga ju mu toogaale. Mbiru Mansour Faye ak li ñu ne dafa làqatu ci ginnaawam pour mën a jóg, Awa Ndiaye ne soxlawul di wékku ci Mansour Faye wala muy wékku ci keneen. Ñu fekkaat ko feneen mu di ci l'Observateur. Moom Awa Ndiaye mi ngi fi leeral ne ab waddiste la, waddiste la te it waddiste ci xol moom lay deewaale. Ñu des ba léegi ci Observateur, fekk fa Aminata Touré mi ne woon jamono premier ministre bu Sénégal, jamono ji mu doon envoyé spécial bu président de la République. Aminata Touré que wax ji nga xamante ne ji wax na ko moo di daal lu aju ci traque des biens mal acquis gi ñu fi doon lijjanti. Aminata Touré nee na kon dañu koy wéyal, duñ ko dakkal. Ñu dem ci La Tribune fekk fa kii di José Guevara, moom mooy porte-parole bu groupe de travail Organisation des Nations Unies. Li mu wax mooy Karim Wade ak jàpp gi ñu ko jàpp, li ci waa groupe de travail bu Organisation des Nations Unies wax moo di du jàpp bu tegu ci yoon. Moom waa ji dëggal na ko ndax ne na ñoom loolee la ñu gëm. Ñi gëm Cheikh Anta Diop nañu fekkante ji ci fi nga xamante ne ji moo di Direct Info. Cheikh Anta Diop mi ñuy woowee le pharaon du savoir, Direct Info ñëw na ci ak ñun. Abdou Diouf ak ni mu ko dundalaate, Abdoulaye Wade bi mu ñëwee ni mu ko fàtte. Yéenekaay bi nañu ki nga xamante ne ji moom mooy Senghor, moom ba muy dund la ko suul benn yoon. Léegi nag li ñëpp yi laaj mooy Macky Sall nu muy def ak Cheikh Anta Diop ak li nga xam ne moom la fi bàyyi. Ñu bàyyi leen dem ci Sud Quotidien mi ñëw ñun ci layob Hissène Habré. Gannaaw bu ñu njëkkee ubbi parti bu njëkk bi tolloon kon ci témoin ak yooyu, léegi journal bi nee na ñu ngi ci plaidoirie yi, maanaam acte 2 ngir layoo Hissène Habré. Ñu dem ci sunu lamb, Kati Diop mi coach bu Yaxya Diop Yékini moo fa nekk, nee na Yékini mën naa jël Lac de Guiers 2. Dañ ko laaj ndax ñoom ñaar war nañoo bëre. Kati Diop ne leen loolee kon lu mën a nekk la. Ki nekk ci stade yéene kay moo di Moussa Sow, footballkatu Sénégal bi. Moom li ko jaaxal mooy neen dañ ko écarté ci équipe nationale bu Sénégal te xamul lan moo tax kon ñu écarté ko. Nit a ngi ko ñu ngi koy wër wër gu metti bëgg mu football la leen, mu di Sadio Mané, jour du sport la nekk. Yéene kay bi nañu Pep Guardiola ak xam nga moom moo war a dem entraîner Manchester City saison bii di ñëw. Moom nag ay pexem mooy football loo Sadio Mané ni mu ko bëggee, noonu la ko waa Manchester United bëggee. Tax na Manchester yi stade nañu ñoo ngi xëccoo ki nga xamante ne ji moo di Sadio Mané. Dem ci Libération, jeexale fa ak benn naar ak benn tubaab bu ñu fekkoon ñu faatu ca seen appartement fële ca centre ville. Yéenekaay bi xëy ñu xamal ne daal lu aju ci li leen faat, libanais bi 15 paaka, man dañ ko jam paaka 15 fois, keneen ki ñu jam ko paaka 10 fois. Ñoom ñaar nag yàgg nañu foofu di dund, maanaam daal ay xarit lañu. Ñu leen fekk ñu faatu ci appartement bi.
Voilà de, merci. Loolu déli la, ñu ngi lay gërëm bu baax.